Bokkuma ci, damaa doon wolof, damaa doon murit, damaa doon njare-njare. Yooyu lu ma doon la, bokkuma ci. Ñaari kuréel yi ma bokk, benn bi mooy Touba ca Kanam, moo ma mës a convaincre ci ab mouvement wala boog kuréel gu ma gis te jékki-jékki ma bokk ci de. Damaa gis résultat yi ñu amal dëkk bi ak njariñ li ak li ñuy woote, bu ci ñëpp adhéré woo, ban njariñ lay amal Touba. Loolu dama koo gis, ci laa ne kuréel gii de danaa ci bokk. Daa di dem ne man bokk naa Touba ca Kanam. Su ko weesoo Pastef, man amut geneen kuréel gu ma bokk ci àddina. Ñaari kuréel yooyu ma bokk nag, du ma bañ dañ ci lépp lu leen di ñoŋalal li ñuy def ak di leen avancer, ma di ci woote ak di ko wax nit ñi ñu ciy gën a dem. Te bu dee Touba ca Kanam de, wax dëgg Yàlla, nit war naa rus dëkk Touba gii ba noppi mbirum Touba ca Kanam nga bank ci say loxo. Loolu moom ab murit du ko def, laa jàpp. Waaw, même ci amul 7000 na dem wut 1000 francs mu yóbbu ko, parce que Touba ca Kanam moom, wax dëgg Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, résultat yi ñuy def ci dëkk bi, loolu mësumaa gis benn mouvement wala lenn lu judd ci Touba amale ne njariñ Touba. Loolu mësuma ko gis. Kon il faut ñu xam ne ñun ñii ñoo juddoo ci dëkk bi, yeroo fi, màgge fi, war a defar dëkk bi. Ñi ñu jiitu woon def nañ li ñu war a def, ñun ñoo fi ne. Ñun ñi fi ne nag, jàpp naa ne buntu bu gën a yomb liggéeyal sëñ Touba, Touba ca Kanam, mën de gisuma ko. Loo xam ne da ngay dem joxe 1000 francs képp, après nga doxaat tuuti gis ab hôpital, ñu ne la ku defar hôpital bi, nga ne sa 1000 francs yi nga fi bàyyi woon moo defar hôpital bii. Guddi gi Touba day leer naññi, lu leeral dëkk bi, ñu ne la sa 1000 francs yooyu ngay joxe moo leeral dëkk bi nii. Léeg-léeg sax nga yëg ci tali, sëñ Matar, daw ba yàgg nga ne waa tali bii, ñu ne la Touba ca Kanam ñoo ko fi def. Fu ñu ko jëlee? Nga ne sa 1000 francs yi. Mais sëñ bi, bu fekkente ne ku feer nga ci dëkk di nga dëkk Touba, waxuma affaire murit ak taalibe, waaye dëkk ci dëkk rek gis benn porte bu mën a suqali dëkk ba, wax dëgg Yàlla dañ ko war a def suñu drogue seen. Moo tax maa ngi woo jeunesse su Touba, même ASC yi football sax, même daayira yi, ñëpp ni ñuy amee moom daal, képp kuy am murit war ngay dugal sa loxo ci Touba ca Kanam. Li ma wax nii nag, lu ma gëm la, lu ma jàpp la, te maa ngi ci woon ñëpp, incha Allahu. Su ko defee, jàpp naa ne loolu rek sax moo nekkoon yi ma bëggoon a wax. Xam naa ne comme ñoom Mohamed Diallo ngi fi, du ñàkk ay question yu jëm ci wàllu politique. Comme man bu may wax moom, ñi ëpp ci ñiy déglu loolu la ñuy déglu. Waaye nag màggalu Tuubaa itam, sëñ Ousmane, kaa toog nii. Wa déedéet, yow kaay rek, kaay yegsi rek, ñëw rek, xëccaaleel sees bi, ñëw nii rek. Ñu ëpp ci aksil nii, lu ëpp ci ñiy déglu loolu la ñuy déglu. Te damaa wax ci tàmbali ci politique bi rek, gis Ousmane Touré mu ñëw. Politique bi nag, waaw, tafadal Cheikh Ousmane. Waaw, sëñ Ousmane, ñu ngi lay dalal bu baax. Waaw, jërëjëf. Ah, lii ñu ngi doon waxtaan ci sëñ Tuubaa ak jaar-jaar yi bay toll ci màggal, wàllu politique bi. Xam naa ne ndeem mënuñu cee ñàkk a laal, duñ ci sori, dañuy jëkkee rek xew-xewu màggal gi ak li nga xam ne dafay laalanteeg état. État di Sénégal, jàpp naa ne du ma wax sax Bassirou Diomaye, waaye ci Ablaye Wade mi nga xam ne taalibe la woon, ak Macky Sall mi nga xam ne njaboot la woon ci kër gi, ak Bassirou Diomaye Faye, président de la République, yooyu ci yi ma fekke ba ci Abdou Diouf sax, ci liñ dégg ak Senghor, musuñu gannaawal Touba ci sur le plan diplomatie. Du ñu dañ di ñëw ci dëkk bi, du ñu dañ di fi jël si ndigal, du ñu dañ jéem a xool lu neex sëriñ bi ci wax ak ci jëf, ñu di ko jéem. Loolu moom, président yi fi jaar yépp mën naa leen cee jox mention très bien, mooy nangul ñu sunu kilifa di ñëw ci moom di ko ziyaara, ak nangul ko ne cër bi ko suñu borom jox ci réew mi, ñu nangul ko ci. Kooku président boo fi jël rek, boo ko nattee tolloo na Ak morom ja. Waaye nag fi problème bi nekk du sëriñ bi rek, mooy ginnaaw boo fonkee sëñ bi ba pare, population Touba li ñu yayoo ci état mësuñ koo am. Touba ca kanam sax gii ma doon wax léegi, soo gisee seen liggéey nekk noblesse, mooy turu yi état fàtte te ignoré ñu nag. Loolu la Touba ca kanam sax moo tax bi mu jógee rek mouvement bi teel a am succès, parce que dañuy gis ne kii presque état la ci ñun. Loolu nag moo jaaduwul te du dëgg du yoon. Touba du ma wax daa war a ami école, loolu sëriñ see koy décider, waaye wala daa war a am nangam, waaye ay yoon yu ñuy jaar, ay ndox mu nuy naan, courant ak sécurité, kooku moom nun ñi fi dëkk dañoo am plein droit wax ak état bi face à face, ñu ne ko Touba dañoo war a yokk budget, yokk taxawaayam, parce que dëkk bu toll ne Touba tey nga xam ne bu doon Sénégal xurum la fi, maanaam xurum la de, daanaka genn wàllu sénégalais yëpp a ngi sat ñi ngi Touba, te amul wenn yoon laa wax nag woo mën a jaar muy ab tali bu baax ci biir Touba, amul, amul. Loolu ku toog Dakar mosoo ñëw Touba da nga naan loolu du dëgg, te moo ne am na. Ndox muñ naan baaxul, sécurité amul, transport bi fi nekk demeewul noonu, ak yeneen ak yeneen. Loolu nag maa ngi ciy woo président de la république bii fi nekk ak gouvernement am Al Amin Lo, ñu gën a wanaat kanam Touba, te budget yii ñuy dugal di ko bind assemblée di ko andi, ñu bàyyi ci xel Touba, te tali yi fi nekk immédiatement état bi na xool nu mu ko defare ba mu méngoog ni dëkk bi mel. Affaire assainissement ak yooyu yëpp sax doog a ñëw, waaye ab dëkk boo xam ne amuñ ci yoon wun aw, te dëkk ba nekk première capitale sax mën naa ko wax ci Sénégal, loolu wax dëgg yàlla ñu ngi koy ñaawlu. Loolu nag su amee daanaka nag lu ci ëpp tamit président bii fi nekk dama jàpp ne am na ci lu bari loo xam ne ak ñàkk xam lay doon, parce que li tax mu nekk ak ñàkk xam mooy président ñëw na fi seet si sëñ Muntaxa, waaye dégg naa ko ca biir wax ja mu ne ko 50 citernes ndox dinañ nekk biir Touba di servir. Loolu da lay wóor ne ki toog di wax loolu, Touba gi am ak Touba giñ ko wan ci këyit du benn. Benn commune ci Sénégal bu mu mën a doon bu xewle woon nga yóbbu fa 50 citernes ndox en tant que commune ci état, wàccoo nga ak ñooñu. Waaye Touba dëkk boo xam ne maanaam am réew la, am réew nga jàpp ne ab commune la ci biir Sénégal, ba boo koy sédd li ngay séddu commune nga koy sédd, foofu la ñàkk a xam Touba tàmbalee, parce que 50 citernes ndox mënta servir Daaru Xuddoos. Président kay daa war na wax 200 xibla bu ne 50 citernes dana fa nekk. Su boobaa sax nga mën a yëg ne rek maanaam ay oto ndox am na fi. Mais ñàkk a xam Touba mooy buñ ne laa Touba ci état moom ab commune lay gis, waaye Touba loo ëpp loo jox Dakar rek daanaka xaw ngaa mën a wax ne lu toll noonu nga war a jox Touba wala lu ko jege. Kon loolu lenn li ñàkk a xam lay doon, parce que cartographiquement Touba ab commune la, waaye nag amul lenn commune lu nekk Touba. Touba beneen mbir la. Loolu maa ngi ciy wax président dafa ñàkk a xam dëkk bi. Su loolu jàllee, président Ousmane Sonko ñëw na fi siyaare fi siyaar boo xam ne wax dëgg yàlla man fekkuma fi, waaye loola damaa may ma toog déglu ko ba mu jeex takk, seetaan ko ba mu jeex takk. Mu dugg ci kër sëriñ si, siyaaranteeg sëriñ si, may déglu muy wax, may déglu sëriñ si di wax. Te man xam naa Sonko, xam naa sëriñ si, kon bu doon làkk la mën naa nekk seen interprète ñoom ñaar, parce que ku nekk dégg naa sa wax ak sa waxin. Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci sëriñ Muntaxa waxtaan ak moom ba noppi, da ngay yëg ne li ñuy wax maanaam libéré wu la sëriñ bi def, dafa daal di kontaan, parce que nit ku toog ci sa kanam li nga xalaatoon wala nga jàppoon ne lu mu xamut la nga war ko koo digal, mu dégg ko ba ñëw digal wax ko ci sa kanam, affirmé ko. Daanaka sëriñ bi daf ko ne man de la ma la naroon a wax lépp wax nga ko, loolu rek doyoon na. Ne ko yéene rek ju rafet laa am ci yow. Te it borom dogu nga. Sëñ Muntaxa loolu la ko wax, ne ko su may ñaanal réew mi daanaka yaa ci jiitu, parce que da nga yow yaa am doguk defar ko. Te ne ko yaakaari nit ñi tamit dafa nekk ci yow. Loolu lépp ay langage la yoo xam ne Soo ko toppee dina la wóor ne Ousmane Sonko nii muy doxe neex na population Touba de, waaye dal na xelu kilifa yi nga xam ne sañu ñoo far ci kenn, waaye sañ nañ nag bëggal réew mi lu baax. Bëggal réew mi lu baax nag la ca jiitu mooy wote jàmm. Gis nañ bi fi président de la République ñëwee, sëñ Bass Abdou Khadre waxtaan na ak moom waxtaan wu xaw a nuru ak wii mu def ak Ousmane Sonko. Waaye damay ñaan président tamit bu fi jógee mu bañ a dégloo waxtaan wi ci presse bi, waaye mu dégloo waxtaan wi ci Sëriñ Bass mi ko wax, parce que ñu bari dañ koy bëgg a wëlbati naan ko wax na la lii, wax na la laa. Te président bii ma gis ñi ko wër bëgguñ ko, yërëmuñ ko. Loolu mooy li wér, bëgguñ ko, yërëmuñ ko, te mën naa koo waat. Gis nga président bi mu ñëwee Touba gii daf fee fanaan di recevoir nit ñi ci guddi gi. Nax nañ ko ci audience boobu nax yoo xam ne su dul woon ak jataayu màggal gii danaa ko wax, waaye bu ma demee Ndakaaru ca émission ya may def danaa ko fa wax. Gis nga nax yooyu, bis bu ma ko waxee, jàpp naa ne laa wax de, ci li ma jàpp ba fii ma toog, dina am ñu dem kaso, dina am ñuñ dàq. Te Touba gii lañ ko naxe en tant que président de la République. Maanaam ñi la wër moom bëgguñ la, yërëmuñ la. Lu wër laa la wax nag. Te nax yooyu danaa ci ñëw, dañ ko jàpp nax ko, te danaa ko wax ñi ko nax, jox ko firnde yu leer nañ. Te jàpp naa ne moom bu ma ko waxee li xew, moom dana dàq ay gaay te dana tëj ay gaay, parce que liñ ko def wuruñ koo def gone gu toll nii ba koy def président de la République. Waaw, loolu nag damay bañ ñi naan ko sëñ bi yow lay waxal ak sëñ Bass talul kenn ku dul liggéeyub sëñ Tuubaa bii mu yor. Sëñ Bass ku mat a déglu la. Dinaa ñëw ci waxtaanam ak Sonko, parce que sëñ Bass du mag lool, moom ñoom Ousmane Sonko mii soreewuñ ci ay at, waaye dafa ànd ak sëñ Saaliwu jege ko ba sëñ Saaliwu jóge fi mu ànd ak Alaaji Baara, ba Alaaji Baara jóge fi sas ko mu ànd ak sëñ Siidi Maxtaar, ba sëñ Siidi Maxtaar nekkatu fi mu ànd ak sëñ Muntaxa. Kooku bu dee expérience, jàpp naa ne gis nga jege xalifa général de Mouride daanaka mooy nekk palais bee benn la, soreewuñu. Waaye nguuru Ablaye Wade sëñ Bass da ko ànd ak ñoom ba mu jeex tàkk, nguuru Macky Sall sëñ Bass ànd kook ñoom ba mu jeex tàkk. Kon ku war ñay ba wàcc ko loo war mu tuuti. Kon nguurug Jomaay jàpp naa ne sëñ Bass da koy mën a téye nii ci loxoom. Jàpp ma ne am na lu muy bëgg a wax di ko gaaral wala di faral diw wala di faral kaneen. Day fekk ne saa bu toogee ci kanamu sëñ Muntaxa moom amul, sëriñ bi toog moo am lim bëgg rek moo am, te li gën ci réew mi la sëriñ bi woo, la sëriñ bi woo président de la République. Léegi nag gars yi buñ nattee waxtaanu démb wa ca bam taxawee naan saa fitna ak waxtaan wi mu def ak sëñ bi, danga naan kon lem wax démb la sëñ bi tontu. Mën naa am sax sëñ bi yëgut loolu wala jubluwu ci loolu, waaye daa xam ne lii moo gën ci réew mi mu woote ko. Waaw, réew mi nag xam nga da nga dul xam bu fekkonte ne moom président de la République la, war naa seetaat, parce que loolu ñu ko wax opposition bi lañ ko daan wax. Waaye man damaa njortu ne Sénégal gii président de la République Bassirou Diomaye Faye mooy chef de l'opposition. Man loolu laa jàpp de. Waaw, Ousmane Sonko moo naan, gis nga Macky Sall daa naan jàmm jàmm na réew mi am jàmm laa wax. Ousmane Sonko naan gat sa gat sa laa wax, duñ nangu mbir mi. Looloo amoon. Léegi nag seet leen ba xam kan moo dëkk ci naan jàmm laa wax de. Ah, opposition bi naan fii gat daay xoolal duñ ko nangu leen wax. Kon wax dëgg fa yàlla Bassirou Diomaye ci biir paleem la toog, waaye nag mooy chef d'opposition. Loolu la yàlla dogal. Man nag maa ngi woo opposition boobu nag ci njiitul Bassirou Diomaye mi nga xam ne moo leen jiite, ñu dal te xam ne réew mi jàmm moo fi am, jàmm lañ fi soxla. Ousmane Sonko mii cër bi ko yàlla jox te république bi jox ko ko jeexagut. Bu dee dañoo respecté république bi, nañ nangu li sénégalais yi dogal te bañ a nekk di taal réew mi. Am réew jàmm ko yor, bu leen taal Sénégal. Yéen opposants yu bees yi, maa ngi leen ci woo bu baax.
Xam naa nag réew mi daa jaxasoo, réew mi moom jaxasoo na, ndax président buy opposé wu moom, ah, wax dëgg Yàlla, ah waa xëy na moom daal ñu ngi koy ñaan daal na dal rek. Opposition nag boo ci nekkee da ngay ànd ak dal. Waaw, sëñ Basiiru, opposition daa ànd ak dal. Waaw, te ñeme lacrymogène. Xam naa daa mel ne gaaw naa soj na, waaye waaw, gaaw naa soj lool, waaye nag opposition daa métti de, da ko xam de. Waaw, léegi damay bañ ñoom ñu naan ko sëñ bi li muy wax, mu bañ a déglu sëriñ bi ci média bi, waaye mu déglul sëriñ bi boppam, xam ne li gën ci réew mi rek la ko digal ci waxtu wi ko gëne. Bi fi Ousmane ñëwee, ñu wax ko la gën ci réew mi, waxe ko ci waxtu wa gëne. Man loolu laa jàpp ci visite boobu. Ousmane, xam naa ba may bañ a guddal ndax añ bi jot na, waaye xam nga sëñ Ousmane, ci li ma doon wax léegi, sëriñ si xam giñ xam àddina, parce que man mën naa ñëwaat sax ci bis bi jiitu ñëw Touba gi, parce que ci actualité rek la bokk ba tey. Xam nga man nan maanaam ci ziar bi ci boppam, parce que Ousmane, toujours dama lay gis yow ngay wax président ñi koy xelal ci wàllu communication, maanaam lan lañ, maanaam fu ñu jàngee. Man loolu war naa koo laaj, parce que nan ngay defee ab parti politique samedi, woo ci àddina bi yëpp, wax ci ba ne xaaw ba naan ndox, même pas 24 heures nga toog ak xalifa général des mourides, wax ba jeexal, te ñeme woo ko wax ne ko sëriñ bi am naa parti. Benn mooy parti bi daa tuut ba jërut wax sëñ bi, voilà, da nga ko rus a wax. Lu tax nga rus ko koo wax? Voilà.